Asamaanam, sàkk suufam, defar lépp li fi nekk, ne leen jaamu leen. Yow nga ñëw bëgg leen détourné, ne kooku sàkk leen, bu leen ko jaamu, kaay leen jaamu ma. Loolu yabaate la. Loolu moo tax ku bëgg ku la jaamu amul benn problème. Da ngay dox ba génn suufu Yàlla, nga dox ba génn asamaanu Yàlla, nga dem feneen, beneen fu asamaanu Yàlla nekkul ak fu suufu Yàlla nekkul, nga créé fa sa asamaan, defar fa sa suuf, defar say géej, defar say garab, defar say animaux, créé say nit, ne leen jaamu leen ma. Su boobaa am nga ci droit, parce que yaa créé foofu, wala déet? Mais yow créé wu asamaan bi, da nga ko fay fekk, suuf si da nga ko fay fekk, doomu aadama yi indiwoo leen fi, Yàlla leen sàkk. Ñoom ñu war a jaamu Yàlla, nga bëgg leen détourner ñu ñëw jaamu la, kooku moom loolu mooy li normal. Ku bëgg ku la jaamu rek, sàkkal comme ni Yàlla sàkkee. Hada xalqullah aruni maada xalaqa alladina min duni. Loolu la Yàlla wax ci suratu Yunus. Créature Yàlla yaa ngi nii, keneen ku nekk bëgg a nekk Yàlla na samp ndëndëm, na def li Yàlla def. Waaw, da ngay def li Yàlla def. Yàlla dafa prouver lu tax ñu war ko jaamu. Ku bëgg ku la jaamu, da ngay dem prouver ko. Noo koy prouver? Mooy créer ses créatures, ne leen jaamu leen ma, am nga ci plein droit. Mais créature Yàlla yi moom, bul wax ñu jaamu la, parce que ñoom ki ñu war a jaamu mooy seen borom. Mu ne qaala taala, borom bi wax na ni dalika bi anna Allah huwa alxaq. Xam leen ne Yàlla dong ngay dëgg, Yàlla moom dong ngay dëgg. Wa anna ma yad'uuna min dunihi al batil, leneen lu ñuy jaamu, leneen lu ñuy woo te du Yàlla, loola neen la. Lii moo firi baatu laa ilaha. Aaya bii ci suratul Luqman ak aaya ba nekk ci suratul Hajj même aaya la, waaye boobu daf ca yokk wa anna ma yad'uuna min dunihi huwa al batil. Ñaari aaya yi ñoom ñoo firi laa ilaha illa allah ci Alquran. Mu ne Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na: man qaala, képp ku wax, wax bu ànd ak xam-xam, wax bu ànd ak xam-xam. Bi ngay wax baat bi, xam nga li ngay wax lan la. Mais su dee da ngay wax te li ngay wax xamoo ko, loolu mooy que masalal ximaari yaxmilu asfara. Mbaam, boo takkee saretu mbaam, nga jël ay kaamil sëf ko ci kaw mbaam mi, est-ce que mbaam mi xam na ne ay kaamil lañ ko takk, ay kaamil lañ def ci kawam? Mbaam bi nga ji takk ko saretu mbaam, nga takk mbaam bi, jël ay kaamil def ci kawam, ak jël mbalit def ci kawam, ak jël ay lekk sëf ko ci kawam, moo yem ci moom. Moom xamul li ne ci kawam lan la. Xamul ne mënul, mbaam mi mënul xam ne li nekk sama kaw lu sacré la, parce que ay kaamil la, waxu Yàlla la, wala li nekk sama kaw ay nourriture lañ sëf sama kaw, wala ay mbalit lañ sëf sama kaw. Mbaam mi mënu ko xàmmee. Loolu moo tax ki nga xam ni dafay wax te li muy wax xamu ko, moom mbaam mu ñu sëf ay téere ñoo yem. Mbaam mi xamul dara ci téere yi, waaye moo ko yóbbu, waaye xamu ci dara. Loolu noonu lay mel.
Alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala mawlana rasulillah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Oustaz Omar Diallo mii moom, lenn rek laa bëggoon nit ñi waxal ma ko, mooy ne nee leen ko na dem jàngi ji teggin ci xam-xamam. Wax ji nag na ko jot, na dem jàngi teggin te mu uti xam-xam balaa muy waxati. Nee leen ko laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñu war a jaamu bu duwut Yàlla. Aaya yooyu firi wuñ ko. Loolu képp ku ko firee noonu da ngay bokkaale Yàlla. Boo waxee ne laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñu war a jaamu bu duwut Yàlla, kon am na yeneen buur yu fi nekk, dañ leen dut jaamu kay, mais kon am na yeneen buur yu fi nekk. Wax leen ko ne laa ilaha illallah du firi loolu. Laa ilaha illallah mooy firi ne Yàlla rek a fi nekk, moom rek moo yelloo jaamu, benn buur nekkaale wut fekk Yàlla. Ci firib zahir bi rek lañ koy wax pour mu oyof ci moom, mu mun koo dégg. Nee leen ko nag yabaate bu amee, moom moo yabaate, moom miy wax ci téere Yàlla bi te fekk xamut ko. Xam nga laa ilaha illallah sax lim gën a méngool ci Alquran mooy laysa ka misli shay'un, man amul lenn lu mel ni man, maanaam dara nekkaale wut fi ak man, fil ardi wala fi sama, si suuf ak ci asamaan yëpp dara nekkaale wut fi ak man. Kon nag bu fekkee amuñ xam-xam, nañ ko uuti. Ndeysaan, yal na Yàlla yërëm leen te gindi leen, gindi zahir nag ak bu baatin. Bu fekkee mbaam yi nga xam ne dañu sef ay téere duñ jëriñu ca téere ñoom la, ndax ñoom ñi bugg a wax ci Alquran te xamuñ lan mooy Alquran, ñoom ñi bugg a wax ci Yàlla te xamuñ kan mooy Yàlla, ñoom lañ sëf. Mooy téere yi ñuy tiitaroo, loolu duhul xam-xam. La sufiyanke ba waxoon: laysa al ilmu fil kutub, innama al ilmu inda fi suduri rijal. Xam-xam nekkul ci téere yi, waaye xam-xam dëgg mu ngi ci dënn góori Yàlla yi. Buñ ko weddee, nañ seet xadisul qudsi ba Yàlla wax ne asamaanu juróom-ñaar xejooxut ma, suufu juróom-ñaar xejooxut ma, waaye xej naa ci xol ak jaam bi nga xam ne gëm na ma. Léegi nag bu fekkente ne xam-xam moom mooy liy nekk ci téere yi, kon duñ jëriñu, ndax téere yi ay mbind la yoo xamante ne dañoo dee, kayit yi ñu leen bind dañoo dee. Léegi nag fekk nit jaarul ci nit du jot ci li nekk ci téere yi. Ñoom ñii ñëpp di tël-tëli di mbëlmbëli, ci ay nit lañ jaar ba mun a jot ci li ci téere yi. Na nit juddu rek ñu tegal la kayit yi noonu boo xam di nga ci xam dara. Ay fenkat lañ.
Ay narkat lañ, ay soskat lañ, ñoom ñoo yabaate, ñoom ñoo réew, ñoom ñoo xamul dara, ñoom ñooy mbaam yi nga xam ne ñoom lañ sëf dara ci seen kaw te fekk xamuñ liñ leen sëf lan la, ñoom ñoo dul jëriñu. Waaye ñun bañ xamee ne alquran bii ñu bind nii nga xam ne boo jëloon safara tey taal ko mu takk du jëriñ, booba lañ dem uti alquran bi mun a jëriñ dëgg. Alquran boobu nag ñoom moom lañ lottu ci yegg ci. Nañ jël rek téere yi ñu teg ko ni boo xam ndax danañ jëriñu. Kenn rek moom mooy jëriñe, muy doomu aadama, nit. Nit kooku nag li muy représenté moom lañ réere. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.